Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal, dal leen jàmm ci seen chaîne bile. Ñu àddu ci wàllu xibaar yile sax nag ci politique. Nguuru Macky Sall nag dafa daal di lajji lu toll ci 12 at yi nga xam ne daal dina koy def ci réew mile, muy ay kàddu kile di Ousmane Sonko, ginnaaw nag tukki nemmeeku ba mu doon amal, daal di koy tuddee nemmeeku tour foofee ca Morolan, mu nekk nag commune bu nekkee ca département bu Tivaouane. Moom Ousmane Sonko sax daal di na yëkkati ay kàddu nag, daal di wax lu ñeel lile jëm nag ca na nga xam ni rek moom lañ doon doxee foofee di waajal lu ñeel nag présidentielle bu 2024 bile. Daal dinay àddu ak askan wa nga xam ni moom la fa fekk, rawatina jafe-jafe yi nga xam ni ña dëkk ca gox ba ñoo ngi koy daal di dundu. Muy wax ni nag fi mu nekk nii mën nañu jàpp ni kon gox bi sax moom dara desutati, maanaam rek amul dara lu fiy dox, waaye nañu rek dalal suñu xel ndax 10 weer rek moo fi daal di des rek ngir nag ñu coppi lépp loo xam ne rek moom ay jafe-jafe la yuñ doon dund, rawatina file ci gox yi nga xam ne ñoo gën a dellu ginnaaw ci Sénégal. Ba tey rek leader bu Pastef bile di wax ni nag moom njiitu réew mi rek Macky Sall 12 at la fi def, waaye nag dafa lajji lépp nag ci ay gis-gisam yi nga xam ne def na ko ngir nag mën a soqali réew mi lee, ndax soqali boobee gis ñu ko sax mu def ko, rawatina ci gox yi nga xam ne nag ñoom ñoo gën a dellu ginnaaw file ci Sénégal. Li ñuy nemmeeku mooy file wàllu mbay mi, napp bi tamit dara doxul, ba ci rek li nga xam ni moom mooy usine yeeg industriel bi nga xam ni dara yëngatuwu ci. Kon loolee war na coon nag bay waaram bu baax a baax. Moom nag candidat bile moom daal dinay àddu nag mer loolu sax ba futu jëm nag ci way takk der yi nga xam ni sonal nañu bu baax a baax nag population ba fa nekkoon, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo leen doon dalal. Ñu gis ni rek ñoom dañ leen doon songu te loolee jaaduwul benn yoon.